Incha Allah dañ ci am mbégte, kontaan ci bu baax, parce que rek day wane ne taxawaay bi nga xam ne am na ko ci parti Pastef bi mu nekk ak relation bi nga xam ne moom la am ak président Ousmane Sonko, am ko ak le président Bassirou Diomaye, parce que ñoom ñoo ko am confiance ci moom, wóolu ko vraiment, tànn ko, yóbbu ko foofu pour mu liggéey leen fa. Comme moom ni nga koy waxee toujours rek, moom Baye Fall la te pare na fépp foo xam ne yóbbu nañ ko fa aussi mu liggéeyal fa parti bi. Mais kon nag bu ñu ko tànnee def ko mu nekk président Assemblée nationale, nekk deuxième personnalité de l'État, vraiment loolu dañ ci am mbégte, am ci fierté aussi, di ko ñaanal mu jig réew mi aussi, réew mi jikko ba lépp li nga xam ne moom lañ ci yéene ci réforme, Yàlla may leen kattan ak wér ba ñu doxal ko ci li nga xam ne noonu la ko Sénégal yi bëggee, voilà.
Mais moom, boo ñu doon wax tuuti ci moom, parcours politique, kañ la tàmbali politique ak yi demee noonu, yan nga ñu ci mën a wax ci parcours politique?
Waaw, parcours politique am nag xaw na yàgg, bien que xale la, mais dafa teel a dugg ci politique, parce que moom il est né révolutionnaire. Parce que mais man li ma jàpp, li ma rappelé carrément mooy 2011 avec l'avènement de Taxaw Temm, Ibrahima Fall, le professeur Ibrahima Fall. Daan fi ñëw di def ay tournées dans le Fouta, jóge Dakar ànd ak professeur Ibrahima Fall ak équipe am. Bon, bi mu jógee foofu nag, ñoom ci la ñu bokk formé, parce que seen waa Taxaw Temm dañu adhéré ñoom ñëpp ci projet Pastef. 2015 2016 ci la dugg ci Pastef. Depuis lors nag, vraiment li ñu ko xamee mooy engagement, constance auprès de Ousmane Sonko, parce que moom mën naa wax ne vraiment c'est un inconditionnel de Ousmane Sonko, parce que dafa bëgg Ousmane. Suy wax ci Ousmane sax, da ngay sentir que ne vraiment arña lay waxee. À chaque fois danaan projet bi, projet bi, Ousmane, Ousmane, Ousmane mu sell mi. Donc loolu vraiment xame nañ moom engagement, patriotisme, parce que toujours su may waxtaan xale naan leen Malick moom, même buy wax patriote, dama naan moom c'est un vrai patriote, patriote la dëgg-dëgg, parce que jamono yi muy toog ci Sénégal, ci réew mi, xale yu bëri bu ñu amoon occasion bi mu am dañuy dem seen yoon, mais moom dafa bàyyi avantage yi mu am yëpp, privilège yi mu amoon yëpp, mu ñëw Sénégal, ñibbi si, toog fii Sénégal, liggéeyee Sénégal pour bokk si ëllëg jeunes yi nga xam ne ñoo war a liggéey réew mi. Loolu moom c'est un engagement constant bu ma seetlu ci moom depuis le bas âge. Donc loolu nag, wax dëgg Yàlla, am patriote moo koy def. Moom dafa mel ne rek Yàlla daf ko xamaloon ne ëllëg si biir di nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi, ñooy liggéey réew mi, parce que loolu la mës a gëm te loolu la doon doxee di ko wax. Même ci privé bi la nekkoon di liggéey ci privé bi, parce que nekkoon na si Maersk Line, boîte internationale bu mag, fu ñu jógee nekk na GCO international. Mais à chaque fois mu ngi doon mener ses activités pleinement, mais n'empêche que activité politique am vraiment da ko doon mener, di dem di dikk, di maintenir ses relations, te yàqalu ko woon dara si liggéeyam, parce que fépp foo xam ni jaar na fa, muy Maritalia bi mu defee stage, muy Maersk Line, muy GCO, ñoom ñëpp il a marqué ses empreintes. Te kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ay patron foofu aussi, ñoom ñëpp vraiment xam nañ ne liggéeykat la, fonk na liggéey, fonk na kilifa, te da koy joxe liggéey bu nga mos a joxe, da ko jox àqam ba mat sëkk. Donc loolu moom, wax dëgg Yàlla, donc ñu ngi koy ñaanal daal lépp li nga xam ne moom la doon jëf ci service yooyu ak bi mu jaaree au ministère des Infrastructures, des Transports aériens, fulla ak fayda boobu ak fit mu indi ko ci président Assemblée nationale, ba Yàlla may ko résultat bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di xaar ci moom, ba yaakaar yi nga xam ne président Ousmane Sonko am na ci moom ak le président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla may ko ci lu ëpp seen njort. Loolu daal moom lañ koy bëgg.
Mais moom, lan nga jàpp ne moo ko pousse mu dem di militer ci parti bii di Pastef, Ousmane Sonko dirigé ko?
Bon, xam nga El Hadj moom dafa mës a nekk nag jeune révolutionnaire. Moom c'est un militant de gauche.
Parce que toujours moom fu gars yi jëmee nii day jëm beneen côté bi. Moom amoon dès le bas âge aussi ay idées développées Cheikh Anta Diop. Moom yooyu la doon ay Cheikh Anta Diop, ay Thomas Sankara. Donc xam naa loolu nag moo tax bi mu gisee aussi koo xam ne nii bokk naa ñoom gis-gis ci wàllu woowu, parce que Sonko à chaque fois boo gisee da ngay gis Thomas Sankara, photo Thomas Sankara, Mamadou Dia, Dia Mamadou, le président Mamadou Dia. Donc idée yooyu nga xam ne mag ñu baax ñu ñooñu ba africain yu mag yooyu li doon développé, moom daf ko teel a bëgg, di ko teel a waxtaane. Loolu moo tax bu mu am gisee professeur Ibrahima Fall bokk moom gis-gis ci wàllu woowu, ba bi ñu fi jógee fusionné wu ci Pastef, parce que ñoom ñëpp dañoo bokkoon benn vision, bokk benn gis-gis, gëm ne ñoom liñ gën a jiital mooy patriotisme, parce que réew mi aussi pour nga développer ko il faut nga nekk un patriote, il faut nga def un don de soi. Loolu yaakaar naa ne mooy li leen boole ñoom ñëpp, ñu bokk benn bëgg-bëgg, benn gis-gis, bëgg am changement boo xam ne ni aussi dañ koy indi ci li nga xam ne moom lañ jàpp ne noonu la réew mi di doxee, te ñoom dëppuwul ak seen gis-gis. Mais daal pour dire que teel na bëgg président Mamadou Dia, teel na bëgg Thomas Sankara, parce que idée yooyu la doon développé, ay sankaristes, ay idée Cheikh Anta Diop. Donc nag loolu mooy idée yi nga xam ne moom la Pastef ñëw di ko doxal à leur manière, mu ànd ci ñoom ñu koy doxal. Donc loolu moo ko poussé mu dugg si.
Mais moom fii la fekk baax, ngeen yar ko et tout. Lan nga ñu mën a wax ci xale bu mu doonoon, jeune bi nga xam ne doon na ko, ku tëla woon, jàngkat la woon wala déet ak yi mel noonu?
Waaw, xale la boo xam ne nii, comme ni mu koy waxee ci émission yu bari, Daara la juddoo, Daara Jolof bi, fi la màggee, fii la jàngee, fii la defee enfance am comme ni ko xale yëpp defee. Danaan ànd ak xale yi di dem si tool yi, parce que fii famille baykat lañu. Ànd ak xale yi, bu vacances jotee mu jàng alxuraan, jàng na alxuraan parce que aussi famille religieuse la bokk. Papaam sëriñ daara la, imam la, bien vrai que nekk na intellectuel ci liggéey bi mu nekk. Mais daal xale la bu mës a am yar, bu mës a yaru nag, wax dëgg Yàlla am. Ay magam te lépp loo xam ne nii aussi wax dëgg Yàlla ay xale da ko doon def fii, jaar na si doon, mais xale la nag nonchalant. Bi mu nekk xale nag il était un peu nonchalant, mu doon football, mais bëggoon football di ànd ak xale yi, mais mu doon football. Bu ko defee, mais li moom daal li mu gënoon a privilégié, bëggoon ko, mooy bëggoon na diineem lool, fonk diineem, vraiment bëgg njàngam, di respecté njàngam, fonk njàngam. Vraiment dafa bëggoon njàng nag moom, wax dëgg Yàlla. Moo tax bi mu nekkee fii école góorgóorlu jàng, bi mu amee brevet, on a fait tout, conseil papam pour mu yóbbu ko lycée Limamoulaye, parce que man foofu laa jaaree, fa laa amee sama baccalauréat. Ensuite moom bi mu ñëwee en 2000, ñu yóbbu ko lycée Limamoulaye. Bi mu nee foofu nag vraiment aussi mu gën a imprégné wu milieu scolaire bi, gën a ànd ak xale ci foyer des jeunes yi et tout ça. Foofu nag ci la gën a attrapé ci virus bi, pour que xam nga foyer boo fi nekkee rek, leader de foyer, nekk responsable, daf lay pousser nga gën a am ambition, am esprit de leader quoi. Mais daal xamal xale bu baax la bu nekkoon aussi ci mouvement de jeunesse bi, parce que bien vrai que ne footballul woon, mais demoon na ba en certain moment muy jàppale jeunes yi ba nekk le président de l'ASC Jàmbaar. ASC quartier bi demoon na ba nekk le président fii pendant 5 ans. Ba daaw sax yaakaar naa ne non, ren sax, ren je pense que ren bi mu nee sax ba nekk ministre ci la mujj jox ASC bi ñi nga xam ne aussi politiquement ñoom lay ànd ak di jàppale, muy Jooja Ndiaye ak Seydel, ñooñu nga xam ne ñoom la mujj jox ASC bi ñu gérer ko. Mais pour vous dire que daal association de jeunesse yëpp vraiment daf ci doon bokk, di ci yëngatu, di participer ci développement koñ bi, ci participer ci développement dëkk bi.
Grand, présenté wul s'il vous plaît. Kàddu gu ma jóge.
Bon, li ma si wax rek mooy xanaa di ko ñaanal, parce que man je suis son grand frère, mais jox na ma cëru grand frère, parce que lépp lu muy def day déplacé ñëw ba sama kër wax ma, ñu waxtaan di mu def li mu war a def. Donc loolu nag vraiment cër la. Te papaam aussi vraiment Kilifa la, mu ngi États-Unis, yaayam mu ngi États-Unis, ñoom ñëpp Yàlla def leen ay kilifa lañ, ay rakkam ñu ngi foofu. Mais ñoom ñëpp ku ci nekk wax na ma seede boo xam ne nii kenn ku ne ñaan nga sa waajur seede la lu mel noonu, parce que papam Yàlla may na ko sutura. Mais moom wax si lamiñ boppam que ne El Hadj Malick, ça fait plus de 10 ans boobu xawul li ñëwagul, ça fait plus de 10 ans heure buy ñëw Sénégal, xoolul ne am na billet, xoolul ne am na argent de poche. Non, moom moo koy defal tabaski, moo koy daggal billet, jox ko argent de poche pour mu ñëw vacances fii au Sénégal. Te boobaak léegi bi mu ko tàmbalee ëpp na 10 ans. Yaayam la même chose. De famille aussi, heure bu fi ñëwee day déplacé wu ñëw sama kër sama papa, ñëw si paa bi may sekk limam la, xool ay bàjjanam, waxtaan ak ñoom, ku ci nekk la mu am mu néew bëri ci wërsëgam mu yëkkati jox leen. Donc nag kooku ku ko am ci sa famille aussi, vraiment da nga koy sagoo, da nga koy ndamoo. Donc li ñuy dese mooy ñaanal ko Yàlla mi nga xam ne moo mën a dëgëral, Yàlla dëgëral ko, Yàlla may ko kattan, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko xel mu rafet, ba lépp li nga xam ne moom la Sénégal yaakaar ci moom, ba mu yóbbu Assemblée nationale du Sénégal ba fépp foo xam ne tey ñëpp ñu fa jaaroon, muy kilifa yu mag yooyu, président Lamine Gueye, président Cissé Dia, Habib Thiam, Daouda Sow mi dëkk fii Jolof, fi ñu yóbbu woon niveau Assemblée nationale, mu yóbbu fu ko raw lool lool. Loolu lañ ko ñaanal. Bu ko defee daal Assemblée nationale rayonné bu baax a baax si la dans la sous-région ak ci àddina bi yëpp, bañ xam ne kat El Hadj Malick Ndiaye yóbbu na Assemblée nationale foo xam ne nii mosu faa egg. Donc daal loolu la ñu koy ñaanal. Mission bii Yàlla jox ko, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, Yàlla oyofal yen bi ba Yàlla may ko ci réussite à 100 % ci barki Njool Makka sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment kontaan bu baax, ñu leen di sant, ñu ngi leen.
Man maa ngi tudd Ibrahima Niang, dëkk Daara Jolof, di xarit, di mbokk, di àndandoo ci El Hadj Malick Ndiaye. Waaw, nekk itam fii ci kër gi, fii ci seen kër, waaw.
Ay xaritam ngeen màggandoo fii ci dëkk bi. Seen enfance noo leen ko dundee woon yéen ñaar?
Waaw, comme rek ni ko ñëpp daan dundee rek, nekk ay xale yoo xamante ne ni Yàlla dogal ñu nekk ay bokk, nekk dëkkandoo, nekk benn, daan daje di def ay fo ak lépp loo xam ne daal xale daana ci yëngu ci wàllam po wala ay fubal wala yooyu daal ni ci la nekkoon daal, waaye ci jàmm nag, waaw, ci jàmm, waaw. Mosuñu am daal ay jafe-jafe wala ay xeexoo wala ay yooyu noonu, loolu mos ci am moom, mais ci jàmm daal li ma la mën a wax mooy loolu, waaw.
Mbaar mënoon na football rek?
Waaw, mënoon naa football moom, wax dëgg mënoon naa football, waaye dafa waane woon nag, dafa waane woon. Moo ko daan tooñ daan koy ragal, da ngaa ragal, da ngay ragal ku la gaañ, waaye xam nga boo nekkee professionnel xaw a mën a football tuuti, da ngay xam ni ngay football léegi, ni ngay moytoo. Waaw, looloo taxoon ba koy wax loolu, mais mënoon na football daal, waaw, mënoon naa def li mu bëgg ci bal bi te doo ko gaañ, waaw, loolu nag professionnel la ko mën, waaw.
Ku ne xale it ne dem fecceeg dem soirée xale yu jigéen yeeg yooyu mbaar yi nekku ci woon?
Non, yooyu moom nekkuñ ci woon, mais daanaan def ñun suñ ay fo yu ndaw nii, comme ci salle bi ni mu ndawee, ñu nekk fa daje ñun ak suñu ay morom noonu, waaw, waaye ay comme ay dem soirée ay yii nii moom non xamut ko woon. Suñ yëfi bopp nag daanañ ko def, wut suñ ay rajo daan daje comme ay 31 décembre ay yooyu, suñ ay morom nii rek ñun ñu def ay nuit blanche lañ ko daan wax, waaw, yooyu lañ daan def, waaw, daje foofu rek ñun ay suñuy rakk ak ay yëpp. Xam nga salle bi ay gone buñ fi dajee, xam nga loolu rëyut, waaw, ay ñun suñ biir rek, waaw, waaye comme te génn di dem ay soirée ay baali yooyu noonu, loolu moom daawuñ ko def wax dëgg, waaw.
Ci bi ngeen doon ànd, lii nga xam ne ni mu ngi ci muy politique di ci dox ay jéego yu ama am solo, séntu woon ngeen ko ci moom? Da ko doon waxtaanee wala di ko doxee?
Waaw, yooyu moom yàgg na koo bëgg, ndax comme man doomu nijaayam laa ba pare ñu ay morom, moom li mu mos a bëgg mooy que ne fu mu toll mbiru développement, fu Malick bu mosaa for ab journal da koy yor di ko xool di lire onze bu mu dégg dem jëndi ma lu mu dikk di ko wax, bu ñu toogee mu naan nangam am na développement yu mel nii mën naa am. Ma ne ko yow sa waay dimbali ñu, xam nga man booba comme man jànguma ci daara ji laa ne woon, bu mu wax rek mu ne ko ay yow toogal fële dal ci kawam, xam nga rek gone ak lam daan wax doo ko wax léegi.
Ma waaye yéen toog leen foofu, ay dof ngeen rek, waaye li ma leen di wax da ngeen ci teg seen bët. Waaw, ba daan wax yu mel noonu. Am na ay commande yoo xam ni da ngay enregistré bu émission di daw, boo fa nekkul mën ko enregistré. Maa fi njëkk a taxaw ne ko da ngay nangam, loolu amut. Waaw, su ko defee gars yi coow lu bëri, waaye ba ñuy dem ak ay at yu bëri ñu mujj gis loolu yëpp mu doon wax. Pour wax la daal, moom teel naa bëgg a gëstu. Moom fu mu mosaa toll ci bind, xool, liir, yooyu rek lay nekk. Politique it teel na caa dugg. Waaw, teel na cee dugg. Waaw, yu mel noonu moom teel na cee yëngu, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax daf koo yàgg bëgg nag, ak mbiru nekk ci jiite ci yu mel noonu daal, moom yàgg na koo bëgg. Waaw, ndax équipe bi daana ci ànd, mooy équipe suñ moroom yi, moo nekkoon président bi, donte ñoo ko mag sax. Et suñ équipe bi nekkoon na ci dirigeant yi ba mujjoon na nekk président ASC Jàmbaar. Ba yum jiite daal yu si ëpp day dem ba mujj nekk ca bopp ba. Lii daal xam naa moom destin la woon ci moom daal, xam naa ne waaw.
Moom mu dugg école nasaraan di jàng, yow nga nekk ci daara ji.
Daara ji, waaw.
Waaw, mujj gi mu avancé ci études yi.
Waaw.
Études yi moom itamit taqe woon na ci.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, Yàlla da koo mayoon nag. Moom dafa mënoon a jàng, ndax xelam di dafa neexoon lool. Daan jàng, ay moroom yëpp dem jàng, ñun ñu nekk ci ñiy football wala ci bëlët bi. Waaye daal moom moog daal moom daal école moom mos jël moom rang bu bon, moom ay P2 rek. Te moom daal Yàlla dafa defoon xel mi lu mu xool rek xam ko daal. Loolu daal moom chance boobu la amoon moom. Waaw, itam daanaka booleeg buñ daan jàng, bu xëyee dem jàngi école, su ngoonee arabe la ñuy jàng. Waaw, arabe lañ dee jàng ba Yàlla dogal loolu ci lañ nekk. Fii ci Lumbal Daara moom, ku fi yaroo ñaar yooyu ngay boole: nga jàng njàngam français, da nga jàng njàngam arabe, ba xam ci sa diine sa lépp. Waaw, ba lim dem Dakar ba li ma xëy ko xamal dara, moom ci loolu la nekk moom. Wax dëgg Yàlla, jàng na mu xamee diineem, jàng na arabe, jàng na français, jàng na lépp. Waaw.
Mu dugg ci politique bi aussi am ci jaar-jaar. Opposition bi d'abord, gis nañu aussi dog-dog bu ko ci mosoon dal, ñu takkal ko bracelet électronique, teg leen lu méttee métti. Loolu noo leen ko doon dundee yéen?
Waaw, loolu de moom ku xam Malick sa xel day dar rek, ndax ñun ni ñu ko dundee en tant que man mi bokk na ci ñi ko njëkk a yëg. Ndax keroog bi ñu xëyee wax ma ay 10 heures, dama dégg nga Malick tey, may leen non, man de dégguma ko. Am ko ne ma ah, man damay ragal na dañ koo téye. Waaw, bi ñu demee ba ay 18 heures mu leer nañu dañ koo téye. Waaye mbokk, xam nga itam bu ñu téyee sa mbokk da nga xaw a am ak jaaxle, waaye amul luñ ciy tiit, ndax ku ne xam nañ ne Malick bi ñu ko téyee defut dara. Waaw, te téye nit ku defut dara sa xel dana xaw a dal. Xam luñ ci doon xaw a ragal rek mooy xanaa nguur goo xamante ni maanaam demul no mën nañ laa def loo xam ni daal bul xam. Waaye daal amoon nañ yaakaar ne lii ñu ko téye moom da ciy génn, ndax comme tooñut tey defut lu tax ñu téye ko. Te ku ne xam ne Malick moom du wax loo xamante ne ni ku ko dégg na accam wala wax wax ju ñaaw wala xamewuñ ko daal. Gënuma leen a xam yéen vidéo yi maay bu ngeen ko toppee su ngeen cee dégg luñ xeeb. Waaw, te yal na ko Yàlla defal jàmm ba loolu bu mu ci am, incha Allah.
Mu nguur ñëw, ñu tabb ko doon fi ministre d'abord, léegi moo ñu tabb ko mu doon président Assemblée nationale, di ëtt bu mag a mag a mag ci réew mi. Loolu nan nga ko jàng?
Waaw, loolu de moom fierté la, mbégte la ci famille bi, ci Jolof gi yëpp rek. Di wax ne séntu nañ ci moom lu raw loolu sax nag, wax ndax Malick ko Yàlla may xam-xam la, te it ku bëgg xam-xam la, te it ku am pas-pas la. Ci lépp lu mu nekk rek da cee dem ba mu jeex. Moom li ma la mën a wax daal, moom gaynde la daal. Moom lu mu jàpp du ci am ay tappale, du ci am ay yox-yox, te it noonu ko gisee nit ku wóor la, soxlawu di fi jàmbur, te waxam bëriwut, am na caractère it. Ba tax na am nañ ci moom yaakaar ne poste bi moom dana ko doxal bu baax a baax a baax a baax. Ak ni ma xamee Malick, man am naa ci yaakaar ne dana ko yor yor goo xam ni ku mos a jaar ensemble danañ wax ne Malick a gën yor bi mu yor, yor bi mu ko yor moom ab yorom moo gën ci yor yëpp. Ndax xam naa ko bu baax. Waaw, ku am fit la, te it am na fayda, te it gëm na Yàlla, ragal na Yàlla, am na pas-pas ci li muy def, te borom xam-xam la itam. Waaw, looloo tax daal suñu xel daal ci moom, incha Allah.
Nee nañu nguur tamit day soppi nit, mbaar soppeekuwul?
Non, soppeekuwul. Non, ñoom loolu ñoo ko woote, ñoo ko woote, ñoo ko woote, ndax mbu Malick du soppeeku, ndax man mii di wax ak yow maa nekk ak moom ci kër gi. Fan yee am na ay jafe-jafe yu ma daloon ci sama oto bi ma ko wooyee, Ne ko: "Ah El Malick, man kat daaw ma la woo ci mel nii, waaye dañ maa téye nangam nangam." Woo ma ne ma lan ak lan la, ma wax mu ne ma: "Ah, yaa tooñ nag. Intervention yi mel nii rek Ibrahima, man du ma ci dugg, seetal noonu lijjantee ñoom rek de." Xam nga loolu bu doon keneen bu ko neexoon mën naa woote noonu, waaye def na ma loolu du ma ko def. Nan seetal noo lijjantee ak ñoom, bu ëllëgee nga jaar ci yoon, ndax ñun ñoo woote jub ak jubal. Kon bu sama mbokk nekkut ci yoon, ma teg ma ñaan intervention, bu ëllëgee du ma mën a taxaw di wax. Ma nangul ko ko, xam ne li moom li mu wax lu am la. Waaw, te it di ko ko sante, di xam ne man maa juum ci loolu rek, waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi mooy ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal daal. Yan bi diis na te itam rëy na. Waaw, Jolof gi yëpp nag ñu ngi boole di kontaan di ko fi, waxuma ba Jolof sax, Sénégal gépp. Man sama téléphone dem biñ koy fal, maa ngi jóge Touba, waaye xaw ma lu may dawal ndax day sonné di sonné di sonné ba dama ko mujj fay. Bi ma ñëw dafa mujj vide. Nit ñi di félicité, kontaan te am mbégte te it am ci yaakaar daal. Ñun kàddu gi daal mooy que ne am nañ yaakaar ne Malick dina ko doxal, dina ko yóbbu fu ko kenn mus si yóbbu, incha Allahu rabbi. Waaw, ñu ko ciy ñaanal Yàlla woyofal ko ko, taawul ko ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yéen itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm seen déplacement. Jërëjëf.
Issa Ndiaye la, Issa Ndiaye. Issa Ndiaye, waaw.
Yow lan nga ci président El Malick?
El Malick de, man may magi papaam. Maag yaay, maag papaam ñoo bokk benn ndey, waaw.
Démb ñu fal ko mu nekk ci boppu Assemblée nationale, di ëtt bu am am solo ci réew mi. Bi nga yëgee loolu, lan la leen def?
Waaw, ñu ko yëgee kontaan te ñaanal ko rek mu jik ko. Am nañ ci kontaan trop, ñu ngi koy ñaanal mu jik ko, waaw.
Moom ngeen yar ko fii ci dëkk bi. Moom El Malick, boo ñu doon wax ci moom, lan nga ñu mën a wax, lan nga ñuy mën a wax pour Sénégalais yi gën a xam kan la exactement?
Ah, Malick de moom daanaka kër gi la yaroo, ñun ñoo ko yar. Waaye xale bu am yar la, bu am teggin la, boo xam ne bu nangoo jàng la. Waaw, ku respecté ay kilifaam la lool, respecté ay moroomam, respecté fi dëkk bi mu dëkk. Loolu de lañ xam ci moom, yaram ak teggin rek lañ xam ci moom. Ñu koy ñaanal daal, Yàlla na ko jig.
Ñu gis ni aussi tamit taalibe Cheikh la. Boo ko gisee kurus geeg yi demee noonu, nu mu def ak diine geeg daara ji?
Ah, diine moom daanaka njàng mi muy jàng kii, daanaka noonu la ko papaam jàngale ci maanaam alxuraan ak yooyu. Ndax papaam moom étudiant li, étudiant la moom, Libi la ne la ne moom, ñoom Malick ñoom ñëpp Libi la ne ba mata daal soog a ñëw fii. Waaw, moom xamul dara lu muy jàng sax, maanaam lii de maanaam dañ cee mujj, waaye te affaire yi jàng rek lañ xam ñun. Waaw, daanaka boo seetee ñoom Malick ak i kalaasam catégorie yi ñu daanaka ñoo nekk njëkk a nekk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jàng français. Waaw, li ci des yëpp ñoom jàng arab rek la, alxuraan rek mooy daal seen i mbir. Waaw, wala nag lii la yàqal ko dara ci njàngam alxuraanam, yàqalu ko ci dara. Waaw, yàqalu ko dara ci njàng alxuraan. Waaw.
Waaye it yoon bi métti woon na laata muy yegg si fii mu yegg si. Ay ndog-ndog daloon na ko bu mu nekkee ci kujje gi, seen jàmmaarloog président Macky Sall taroon lool. Moom moo amoon ci yi nga xam ne ni dal na ko ci, ñu takkal ko ay bracelet électronique ak yi ni mel. Loolu noo leen ko dundee woon fii?
Dund ko mu métti lool ci gis, waaye nag dafay toll nag ku bëgg dara rek foog nga def dara. Waaw, ndax loolu affaire nattu rek la woon. Su fekkoon ne amul loolu du mën a am, du mën a am lii tey. Waaw, moom sant nañ ko ci baax ndax muñ na ko muñ bu rafet, jàmbutu ko, defu kilifa dara ba Yàlla indi lii tey. Waaw.
Tey boo amoon loo koy dénk ci responsabilité bu mag bi nga xam ne yor na ko, lan nga koy wax?
Moom koy li ñu koy wax mooy mu góorgóorlu Te xam ne lim yor du maanaam cëru benn parti wala seen cëru Sénégal la yor. Président de assemblée boo ko xasee ba yor, ñëpp nga yilif. War nag lu mun ci rafetal ak mën ci dimbali ak mën ci yéwénal, moom nay góorgóorlu ci loolu, waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, maanaam ñu ngi dama ne maanaam El Hadj Malick gi ñu koy wooyee ak ñuy wax El Malick yooyu, dama ne El Hadj Malick Sy moom lañ ko mu mag ma lañ ko tuddee, ndax bi mu juddoo ba war ko tudd, maanaam bayam ki ko jur daf ne moom na yaayam la tudd El Hadj Mor Ndiaye, commerçant bu mag la bu newoon ci daara. El Hadj Mor ci boppam mi ñu ko war a tuddee nag, moom mu ne gannaaw moom tur wi léegi moom lañ ko war a tuddee, day jëlaat tur wi tudde ko El Hadj Malick, ndax daf El Hadj Mor ne da ko yéene woon a tuddee doomam te Yàlla du ko doom ju góor. Waaw, léegi nag mu fab tur bi tuddee ko El Hadj Malick. Waaw, loolu la. Wax dëgg ki ko jur moom na yaayam la ko bëggoon tuddee, na yaayam nag moom moo ne ko man may moom tur bi léegi dama koy jox El Hadj Malick, ndax dama bëggoon ko tuddee doom te awuma ko, doom jigéen rek laa am. Waaw, loolu moo tudd El Hadj Malick. Loolu moo tax su fekkee dafa amee course di ki jëfandu lu jaadu la. Waaw, loolu rek laa ci bëggoon a dolli. Waaw, am ngeen jaajëf, waaw.
Imam Baba Seck. Waaw, papaam bu ndaw la, ndax papaam may magam. Waaw, loolu tax papaam bu ndaw la.
Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, li ñuy mën a wax ci moom daal, ah, ñu bari mën nañ ko ci wax, ndax liñ xam ci moom moo di gannaaw bi nga tollee ci jàng, nekk ci njàng, ah, ba Yàlla dogal njàng mooma Yàlla ubbi ci bunt, ah, ba liggéey tàmbali ca. Liggéey boobu ci tàmbali nag, te it mu liggéey boo xam ne bii jaar na yoon ci wàllu ci sellal, waaye wàllu góorgóorlu, waaye wàllu fonk sa liggéey, waaye booleeg yaru. Loolu ci lañ ko xam mu nekk ci. Ah, ba Yàlla dogal lii am tey am. Kon loolu, ah, dara munta tax nit àgg ca. Loolu ne kii, ah, bam tolloo ci njàng, nekk na ci njàng, waaye doon góorgóorlu ci njàngam ba Yàlla ubbi ci bunt, comme ni nga ko waxee. Ba lu demee nii lii nga xam ne moo ci xew tey, Assemblée nationale bi mu jiite ko, loolu dañuy delloo si ne ki am loolu, ah, am na kilifa, waaye toppatoo topp na waxi kilifaam, waaye itam ànd na ak farlu, waaye ànd na ak dal, waaye ànd na ak yaru, waaye ànd na ak yaatu ak yaatal, moo xam ci moromam, moo xam ci xaritam, moo xam ci ay papaam, moo xam ci ay yaayam, moo xam ci ay bàjjanam, moo xam ci ay jigéenam, ak góorgóorlu ci ñoom lool, di toppatoo, di la toppatoo ak la ci aju lépp. Ba tax na kon koo xam ku ne lii ma ci wax mën nga wax lu toll noonu baal ko. Waaw, loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom lañ ci xam.
Ngeen doon kilifaam ci dëkk bi, bu mu fi nekkee, nan la fi nekkee woon ak yéen?
Waaw, fii daal comme ni mu fi nekkoon, comme ni nga ko doon waxee léegi rek, moo di dañ ko doon jàngaloo muy jàng, jaar na ci daara ji. Ah, moom itam ay rakam jaar nañ ci daara ji, donte la yàggul lool, waaye am na ab diir jaar am na ci. Ko loolu bu ko def, loolu bu ko defee jaar ci daara, barke la boo xam ne day topp. Barke boobu bu la toppee nag, ah, la mu la mën a jural ak la mu lay indil ci lu baax, ci ay ndombal tànk, waaye ci ak baax, waaye ci ak yaru, waaye ci ak dal, waaye ci kay bari yërmande ak ci mën a dimbali ay nit. Yooyu ku jaar ci daara boom bunt yooyu lay ubbil, ba tax na lu nekk war nga ko mën a am ci lu baax. Bu dee ndombal tànk mën nga koo, war nga koo mën a am. Bu dee fa tawaakal ak ci mbaax war nga caa mën a àgg. Bu dee ci yaatal mën nga caa àgg. Bu dee ci yaru mën nga caa àgg.
Bu dee ci dimbali ay nit comme koo tane, ak itam di waxtaan ak nit ñi, di jubóog nit ñi, di ànd ak nit ñi, fa tabaarakallaahu, looy def lu ne nga bokk ak nit ñi ci ñi ko war a bokk ak, bu dee xarit la, bu dee ay morom la, bu dee am di jàmm la, bu dee ay dëkkandoo la. Loolu lu mel noonu ku ci nekk fa tabaarakallaahu, kenn ku ne fa tabaarakallaahu mu ngi lay ñaanal, mu ngi lay bëgg li ngay bëgg, li ngay yóotu, fa nga jëm nga àgg fa ak jàmm, te boo fa àggee nga boole ci ak tal, te boo ci boole tal nga boole ci ak jëriñ, waaye boo ci boole ak jëriñ nga boole ak jëriñ bi jeex Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Loolu ku nekk kuy mbokkam ku ne loolu ngay yéene ci moom, loolu ngay wax ci moom, loolu ngay ñaan jëme ci moom.
Tey mu doon kilifa gu mag ci réew mi, turam yaakaar naa taarix dina ko retenir parce que mu ngi ci ëtt bi nga xam ne ni ñu bëri bëgg nañ koo jiite, waaye moom Yàlla defal ko mu am chance boobu. Boo ko doon dénk tey en tant que kilifa, lan nga koy dénk pour mu réussir mission boobu?
Ah, li nga koy déglu, li nga koy dénk mooy mboolem kilifteef bu la jox, loolu mooy aw sas la woo xam ne da nga ko war a béy, ab tool la boo xam ne bii da nga ko war a béy. Loolu moom noo koy béyee nag, ni nga koy béyee mooy da ngay nekk koo xam ne kii naam ci jub ak jubale ak sell ak sellal la la ñëpp xam, ci nga yaroo, ci nga nekk, ba ci bi ngay liggéey loolu nga nekk. Loolu nga nekkoon nag mu mel ni kon loola lu tuuti la. Léegi nag da ngaa war a yaatal lool lool lool. Loo amoon ci yërmande loola na yokk, laa amoon ci sellal sa liggéey, sa place, sa responsable bi nga yore, nga gën caa góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaye fa tabaarakallaahu moytu lépp loo xam ni mën naa indi ay yàq, moo xam ci wax la, moo xam ci njuumte la, moo xam ci jëf la. Da ngay góorgóorlu bu baax a baax ne ci wàllu sell ak sellal, waaye da ngay góorgóorlu ci am fulla, waaye da ngay góorgóorlu ci lii lay dénk nga xam ne lu rëy la, lu am solo la, lu tekki la, lu barke la, nga téye ko sa ñaari loxo, góorgóorlu ca bu baax a baax comme ni nga ko waxee. Lépp loo xam ne mën na ci ay ñagas-ñagas wala ay tolof tolof ay rëq-rëq, loolee li koy digal ak li ñu bëgg mooy mu moytu lu demee noonu. Waaye yërmande joo amoon itam mu yokk lool, loo doon gën a jubóog nit ñi mu yokk, loo doon gën a diisoog nit ñi mu yokk, loo doon def ci lu baax mu jëm ci nit ñi mu gën a yokku, ndax place bi moo ko laaj.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi daal mooy xanaa def ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di taataan lii di gëstu lii itam, borom bi tabaaraka wa taala defal ubbi leen bunti wér, ubbi leen bunti sutura ak bunti jàmm ak bunti salaam, sàmm leen, sàmm seen i wayjur, sàmm seen mbokk, sàmm seen njaboot, sàmm seen xarit, sàmm seen dëkkandoo. Moom itam Yàlla borom bi loolu ñuy wax ci yéen, Yàlla borom bi defal ko moom. Waaye mu jàll dem ba ci président bi, mu jàll dem ba ci premier ministre, mu jël mu dem ba mboolem ku liggéey ci gouvernement bi, li tàmbalee ci suuf ba ci kaw, waaye nga jógewaat ci kaw ba ci suuf. Loolu itam ñu ngi koy ñaanal ñëpp fa tubaarkallaahu, ñaanal ko moom ci boppam, ñaanal leen ko yéen kii, yéen ñii fi nekk, ñaanal ko président bi, ñaanal ko fa tubaarkallaahu premier ministre, waaye ñaanal ko képp kuy liggéey ci gouvernement bi, moo xam ministre, moo xam député nga, moo xam leneen nga, comme ni nga ko waxoon léegi, li tàmbalee ci suuf ba ci kaw, waaye nga tàmbalee ci kaw ba ci suuf, lépp Yàlla borom defal leen ñaan yi ñu fi ñaan, Yàlla labal ci ñoom ñëpp fa tubaarkallaahu. Am fii fu ngeen bëgg, fa lañ bëgg a jëme réew mi ci lu baax, ci anam yu bëri, ci domaine yu bëree bëri bëri, ci wàll yu bëree bëri. Yàlla borom defal leen lépp seen njort, lépp seen yéene, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu daal moom lañ ci wax ci kàddu gu mujj.
Nga nuyoo, nga fàttali nga ci El Malick Ndiaye.
Man bàjjanam laa, yaayam la. Maag bàjjan yaay papaam ñoo bokk benn ndey. Maa yaay loolu rek lañ xam ci moom. Musta am benn histoire, daawul xeex, daawul am histoire, benn jafe-jafe daal amul.
Asu Njaay.
Lan nga ñu mën a wax?
Ñoo bokk ndey. Kon nag ñoom dafa doon ay waajuram daal ak i doomi baayam Aada Njaay, ñu ñooy ay doomi baayam. Gis ngeen baayam foofu, kookaay magi baayam. Lu may ay dañ ko doon jàngaloo ba mu jàngee ba pare mu dem jàngi tubaab, ñaari jàng la yor. Ña ngi koy sant di ko gërëm te mënoon yu bari xam na ca dara. Nu gudd ko wér. Ci sama doom mooy ab jaamam. Wax ci li ngay wax, man pare naa.
Woy wu ne woy naa ko, tanaa ko ñetti doomi Penda Naar yii, ñetti doomi Penda Naar yii Yàllaa ko def ni ko Yàlla defee na ma xol.
Yéen ñii nag ma di leen ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram, seen liggéey yàlla na gën a yokk seen grâce, ndax seen télé dama koy seetaan. Man nag maay aawo bi, waaw, ku ko wax rek ne ko maay aawo bi.
Waaw, papa ñoo bokk papa et maman quoi, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci moom ba mu doonee gone?
Ci El Malick wala ci El Hadj Bassirou?
Ci Ci El
El Malick. Maag baayam, maag baayam ñoo bokk ndey ak baay, maag baayam. Moom sama doom la quoi. Bon, li ma ko mën a wax ci moom moo di ne nit ku yaru la, ku baax la, ku am kersa, ku am diine. Waaw, lépp luñ ko mës a sant def na ko. Waaw, moom daal am na toutes les qualités daal, waaw.
Xale bu jàngkat la woon?
Jàngkat ku nangu woon a jàng, ku bëggoon jàng, jàng na enfin ba am ay diplôme am. Ku jàng alxuraan la aussi. Waaw, jàng na alxuraan lu bari. Waaw, fii la commencé, après dem lycée Limamoulaye, jóge fa dem université ba am ay master am, commencé liggéey, waaw.
Dañ ma ne aussi famille bu mu bokk, famille la bi nga xam ne ni famille bu am diine la.
Waaw, ñun depuis suñuy maam naka jekk fii ci Jolof ci ñu yor diine ji lañ bokk, ndaxte suñu maam, maanaam suñu ñaareelu maam, maanaam sama maam baayam kii la woon, sëriñu alxuraan la woon. Léegi depuis lors ñëpp, man sama bopp, sama baay, maanaam maami Malick, jàngalekatu alxuraan la woon. Waaw, maamam jàngalekatu alxuraan la woon. Ci côté yaayam aussi, maamam ju góor ji moom it kii la woon, jàngalekatu alxuraan, sëriñ bu mag la woon, waaw.
Démb ñu tabb ko ca bopp Assemblée nationale. Muy yenu ama am solo.
Waaw.
Loolu bi ngeen ko yëgee, nan la leen def?
Ñun bañ ko yëgee dañ ci kontaan lool. D'abord yàgg nañ di ñaan loolu, yàgg nañ ko di ko ñaanal ba ci démb ci suba, non, bërki démb bi ñu wasifa ba pare, ñoo ngi koy ñaanal. Waaw, toujours dañ koy ñaanal parce que xam nañ ne moom ku bëgg Jolof la, ku bëgg Sénégal la, ci it ku bëgg seen parti Pastef la, parce que ci membre yu njëkk yi la bokk. Waaw, man bi may wax Pastef boobu xaw ma woon sax luy Pastef. Waaw, ci année yu yële ca gannaaw gannaaw la ma doon wax Ousmane Sonko Pastef, ma ne waaw, lu kii, mu ne ma parti bu bees la, nangam nangam, waaw.
Tey boo amoon li nga xam ne ni da nga ko koy dénk ngir mu réussir mission foofu ca bopp Assemblée nationale, lan nga koy wax?
Waaw, dama koy wax daal na nekk koo xam ne ku mën a muñ lay doon, nay déglu ay collègues am, ca balaa moo def dara na leen di laaj seeni avis. Waaw, loolu daal laa naa ko dénk, waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi daal moo di ne bon, ñoo ngi leen di sant sa li ngeen fi ñëw di gëstu ci famille am, mais li ma leen di gën a xamal moo di ne El Malick, Yàlla dafa def ñun dañoo bokk ci famille buur, c'est suñu maamaat, suñu maam ji nga xam ne moo nekk maami suñu yaay, sama yaay man, maanaam di maamaatam, moom moo nekkoon rakki buur ba Jolof. Mais ah, comme moom sëriñu alxuraan la woon, loolu moo taxoon bokkoon na ci mag ñi jóge woon Jolof, maanaam sëriñ yi demoon Saloum fekki kii Maba Jaxu Ba. Waaw, def na foofu ay at, moom ak ñoom Alburi ak Lat Joor ñoo nekkoon woon foofa. Waaw, Alburi Njaay, Lat Joor ak Lat Joor Jóob.
Kon ci yax bu rëy la bokk.
Ah waaw, bu yax bu rëy a rëy la bokk ca, xam na ko ca it daf koy doxal moom. Waa Jolof daal bëgg nañ ko, waaw, parce que nag suñ famille naka jekk dañoo mas a bëgg bokk ci ñu nekk ci kanam daal. Waaw, bi ñu duggee ci diine ji it bari na ci ay sëriñ yu bëree bëri. Boo demoon tey lumbal gu mag, ay maam rek nga fay fekk ñoo xam ne ñii ay sëriñ la noonu, ay ilimaan ak ay kii ñoo fa nekkoon. Waaw, jërëjëf. Ah déet, man kay maa leen jërëjëf.